Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yéen a may dégg wala déggoo leen ma? Lii ñëwul, amul son. Ah, lii moom ni mu mën a nekkee nii? Amul. Ah, am na son. Alarme bi la woon, alarme bi la. Ah, baax, nuyu naa la, maa ngi leen di nuyu. Waa léegi dañuy ñëw. Mbaa yëg ngeen ne président Iran bi dee na? Ñëw na. Ah, fi mu toll moom continent asiatique bi, émirate bi yëngatu na. Xam nga démb fii laa ñëw ne leen émirate arabe yëngatu na. Tubaarikàlla, président Iran bi, buur bi rey nañ ko. Dama cee am connaissance de cause parce que dama am collègue boo xam ne tey dafay ñëw. Ma ne ko: "Waa Zeynab, ci loo nekk?" Mu ne ma: "Sant Yàlla." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Tey damaa kontaan, billaahi wallaahi, li ma wax nag dëgg la." Ma ne ko: "Zeyna, lan la? Vas-y seen loose." Mu ne ma: "Dama kontaan parce que dictateur jeex na ci suñu réew mi." Ma ne ko: "Waa yow, fan la, fan nga dëkk?" Mu ne ma: "Man maa ngi dëkk Iran." Ma ne ko: "Kon déegi dëgg la?" Mu ne ma: "Président bi dee na." Mu ne ma kooku dictateur, mu ne ma fi mu toll nii ñëpp a kontaan, dëkk bi dina am jàmm, guerre bi dina arrêté. Ma ne ko: "Kon moom baaxul?" Mu ne ma: "Mësta baax, ba pare dafa màgget." Maanaam man benn iranien, xaw ma président la, xaw ma lu mu doon, xaw ma buur la, mais en tout cas daal ki leen jiite dee na, guide la, xaw ma lu mu doon. Ah kay, dama ne la iranien bi ma nàmpal dana ma kii dictateur la, ni ma kii dafa yàq réew mi. Loolu la ma wax. Mu ne ma kii te moom da doon wax nee na moom balaa dee Iran gépp ay àndandoog moom dee. Moom lañu dee na. Xaw ma mooy président bi, xaw ma moo ci topp. Du piège, dee na de. Waaye nag waa Iran kontaanuñ ci moom parce que nee na nekkul nit ku baax. Est-ce que du ba mooy ban piège? Yéen kii dee bu yàgg ngeen naan piège. Moom la guide suprême bi. Dama ne la guide suprême bii nii ñuy taf dee na, c'est vrai, du benn piège. Gaañu na de. Dama ne la dee na. Bàyyi leen lu ñëw ngeen naan piège la. Ah, yéen sama collègue bi nekk iranien, dëkk Iran, ay famem nekk Iran, ay mbokkam, kii nee na c'est pas vrai. Waa kon Yàlla baax na. Barki Serigne Touba Mbacke, sénégalais moom yéen a gën a compliqué ci ay joxe information. Tax na ngeen tardé. Lii moo tax yeneen dëkk Afrique yi dal leen, parce que yéen da ngeen a gëm sëriñ, gëm sëriñ ba. Il faut être positif un petit peu. Il faut regarder les journaux avant de démentir les gens. C'est quoi ça, cette bassesse? C'est quoi ça, cet comportement? Pourquoi vous êtes comme ça? Wesh! C'est quoi ça? Yéen lan moo tax ngeen mel nii? Lan moo tax lu ñu wax ngeen naan est-ce que du piège pas? Non, non, attends, mais ça aussi c'est grave. Non, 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 billahi wallahi, ça c'est dinguerie. Non, wuyu ma, arrêté leen, changé leen seen mentalité bi. C'est quoi ça? On est en 2026. Mais yéen lan moo tax la? Non, lii mooy jikkoy sénégalais. Ah, loo wax danaan la: "Ah, est-ce que wóor na? Ah, est-ce que piège la? Est-ce que loolu?" Jikko yi dëkk yu am guerre la, te Sénégal mësta am guerre. Pourquoi vous avez ce comportement comme ça?
Dëkk yéen, esprit bi ngeen yor, xam ngeen ñan ñoo ko yor fii nii Allemagne? Xam nga ñan ñoo yor esprit bi? Mooy waa kii aussi, mooy aussi mooy DDR, moo nekk fi mur de Berlin bi nekkoon, mawaa bi, le mur de Berlin. Xam naa war ngeen ko jàng CM2, le mur de Berlin. Xam nga Allemagne ñaar la woon, DDR ak beneen Allemagne bi. Mur bi 1989 lañ ko toj. Ñi bokkoon foofu noonu, ña dëkkoon ca côté mur ba, ay côté Leipzig, ay Saale Xaale, ay Thüringen, ñoo yor esprit boobu. Ñooñu esprit guerrekat lañ yor. Bu ñuy dox ndànk la ñuy dox, dañuy yërndu. Loo leen wax dañ naan la est-ce que dëgg la? Ah, est-ce que lii nekkul dëgg? Ah, mais dëkk bu mel ni Sénégal mësta am guerre et vous avez ce comportement là. Mais c'est quoi ça, wesh? La moo tax ngeen kii dee na ngeen naan est-ce que du piège? Yéen Sénégal mësta am guerre, mais yéen esprit guerre ngeen yor. Da ngeen a mel ni ay nit ñoo xam dañ leen a torturer woon ba ngeen ragal, ba da ngeen di yërndu est-ce que di dëgg la, est-ce que du dëgg? Non, mais arrêtez wesh un petit peu. Ah tamit waa mur bi 1989 lañ ko toj, 1989. Mais ñooñu côté boobu, comme yéen sénégalais yi mentalité bi ngeen yor, ñoom mentalité boobu lañ yor. Ñooñu même buñ ñëwee suñu côté bii, boo xoolee seen comportement da nga koy laaj ne ko yow fan nga jóge. Bu la nee ay côté DDR, ay côté Saale Xaale, Leipzig, ay côté Thüringen yooyu, nga xam ne kii waa DDR la aussi, parce que dañoo am caractère boo xam ne nit ñi dañ leen koy ràññee. Bu ñuy dox dañuy yoot di la dégluwaale ndax da ngay wax ci ñoom. Soo leen waxee dara duñ ko gëm. Booy wax ak ñoom dañuy foog ne da nga leen di nax. Sénégalais esprit boobu la yor. Kii dee na ngeen naan est-ce que du piège? Lan moo tax seen àdduna yëpp ngeen ne piège la? Mais esprit bu positif dafa baax ci doomu aadama. Lu tax ngeen nekk dans la négativité? Lu tax chaque jour ngeen ne lii mënta ne? Des fois dangay wax waaw, mais sénégalais mënoo koo wax bam ne la danaan la ah, est-ce que lii wóor na? Est-ce que kii naxu la? Est-ce que lii kii, est-ce que Il faut ngeen am fadrawoon, il faut ngeen am confiance, il faut que des fois ngeen di d'accord. Mën nga d'accord ba pare ngay defaale say gëstu, mais lu ñu leen wax rek da ngeen naan déedéet, ba pare du ngeen gëstu. Man à part kaf ni agré, dama leen di expliquer, man damay lire lu bari, damay seetaan journal, dafa ma jënd jàpp ma li xew ci monde mi yëpp xam naa ko. Des fois nag damay bëgg rek animer la galerie di waxtaan pour ngeen di ree comme genre truc yooyu. Mais kii gaañu na ngeen ne gaañuwul, est-ce que du piège? Non, c'est que lii nii dafay énerver nit. Xëy na li may wax mentalité européenne la, peut-être naa wàcce sama mentalité. Déggoo ma de, damaa boole sama bopp, nee naa li ma yor mentalité européenne la. Kon tee maa wàcce level bi tuuti pour ñu mën a comprendre ci ñenn ñi. Kii dégg waa kii dee na ñu naan deewul, piège la. Lii ma merloo man. Déggoo lii nii man ma lay wax nii, sama benn collègue boo xam ne Iran la, waa Iran la, Zeynab la tudd, moo ma ko wax sànq. Billaahi wallaahi, kii dee na, rey nañ ko. Sama collègue bi dafa ñëw kontaan. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ki doon nekkoon dictateur bu mag bi nekkoon suñu kii dee na. Ne ma ñëpp a kontaan tey. Mbaa xam nga ne waa Iran dañoo kontaan? Waa Iran dañoo kontaan de, parce que nee nañ kooku dictateur la. Dañoo kontaan de, ñu ngi fecc, ñu ngi kontaan, nee nañ dañoo nekk ci jàmm. Dëgg la, fi mu toll nii ki nee ni ce n'est pas un dictateur. Yow mi naan bàyyi fen kaay di nga bàyyi kii bi. Waa léegi nekkul dictateur, kon léegi lan la? C'est un musulman. Waa léegi bu nekkee musulman, Léegi yéen da ngeen di juger nit ñi ci kii musulman la wala Christ la. Mais arrêtez wesh un petit peu. Li xew ci monde bi yëpp, lan moo ko indi? Guerre musulman, guerre chrétien. Def lu bon kay aajowul musulman, aajowul chrétien, parce que am na ñoo xam ne ay musulman lañ te ñu ngi def lu bon. Ah, te du terroriste yaa ngi nii di jël nit ñi, di sànni ay bomb, di rey nit ñi, te nee na ñoom dañuy mbubboo lislaam. Arrêté leen, bàyyi leen lu ñu wax ngeen teg ay affaire religion. Man j'aime pas ay débat religion, parce que religion yi, débat religion moo yàq monde bi. Guerre yi ngeen di gis, affaire religion moo ko indi. Affaire catholique, affaire kii laa, affaire lii, affaire laa. Bon kay amul musulman, amul kii, parce que terroriste yaa ngi nii di wër di sànni ay bomb, di rey nit ñi ñoo xam ne defuñu dara, te ñu ngi mbubboo ne ay musulman lañ, ba pare nag di jox nit ñi panique. Comprendre nga? Kon wax bi du ay waxu religion. Télé Sénégal, nuyu naa la. Tey boo demee fu mel ni côté Bangui, centre d'Afrique, da ngay gis chrétiens yi di xeex, musulmans yi di xeex, ñii di yàq choice yi, ñii di yàq jàkka yi. Yaa ngi dégg? Bu ñu yàggee yàqee jàkka yi, ñii kii. Man bugguma ay débat musulman religion. Ku nekk gëmal li nga gëm, nga di ko jëfe ci sa xol, mais loolu bu ci kenn teg débat. Koo gis muy débat ci débat yooyu rek, taskatu àdduna la. Koo gis muy wax ci genre débat religion yi di, kooku taskatu àdduna la. Nekk nag dictateur ba pare, débat religion dafa nekk sujet bu sensible. Man loolu bugguma di ko waxtaane, bokkul ci sama waxtaan, parce que man ñëpp laa yemale, j'aime tout le monde. C'est faux, il n'a pas dictateur. Man ci li ma Iran, waa Iran wax situation, waa julaa julaa namm naa la. Géopolitique bi bilan la, li yëpp situation géopolitique bi. Tey dama leen di wax leen ci waa États-Unis. États-Unis duñu attaqué dëkk bu amul koom-koom, dëkk bu amul ay ressources naturelles. États-Unis du ko attaqué. En général dëkk yi ñuy attaqué yëpp mooy dëkk yi nga xam ne dafa am benzine, mooy pétrole. Dëkk yi am pétrole la ñuy attaqué. Bu guerre bi tàmbalee, ñu sàcc seen pétrole yi dem. Bu ngeen gisee ñu attaqué Iran ni wala Irak, dañoo am ay ressources naturelles. Boo gisee Syrie niñ ko def, yàq ko, Syrie ëpp ay ressources naturelles ci maanaam côté continent asiatique boobu, côté arabe yi. Syrie dafa am pétrole. Syriens yi ñoom ñëpp dañoo dawoon ñëw fii Allemagne, ñu tudde leen Flüchtlingen yi. Boo leen laajee, dañ naan la ñun lu ñu am suñu dëkk moom moo ñu ko gënal. Ay Iran, ay Irak, ay genre Syrie yi, dëkk yooyu xamuñu woon sax tukki. Léegi rek la guerre bi dàq leen, ñiy dugg Italie, ñiy dugg France, ñiy dëkk du dugg Allemagne, parce que bi guerre bi méttee nag, ñëpp a leen recevoir. France dafa recevoir, Suède recevoir, Mama Merkel moom moo leen recevoir woon sax fii. Yaa ngi dégg? Ñoom la ñuy wax Flüchtlingen yi. Mais nag ma wax leen leen, ay nit lañ yoo xamante ne ci àdduna ñoo gën a schlau ci lu Yàlla bind. Schlau mooy intelligent. Ñoo gën a yeewu ci lu Yàlla bind. Ay nit ñoo loo gis naara ci gën a muus. Iran gii ngeen di gis nii, ñu ci bëri ay docteur lañ, ñu ci bëri ay ingénieur lañ. Ñoom ñëpp bi guerre bi yàqee seen dëkk ba ñëw fii nii Allemagne. Man am na ñoo xam ne ñun ñoo ci bokkoon école di jàngandoo allemand bi, mais tey am na ci ñoo xam ay banquier lañ, am na ci ñoo xam ne ay ingénieur lañ, am na ci ñoo xam ne ay Kinderarzt lañ, mooy docteuru xale, pédiatre. Iran ñoo dàq faj ci loolu, dañoo bëri ay docteur, bëri ay ingénieur. Léegi nag jeunes yooyu noonu, bi guerre bi tàmbalee, dañoo ñëw dugg Grèce. Xam nga Grèce soriwul ak ci Turquie. Xam nga Turquie, foog naa dañoo am Grenze, foog naa dañoo am frontière ak Iran, xawma Irak. Turquie su ma juumul am na ci ñaari dëkk yooyu bu mu ci am.
Léegi ñoom ci lañ dawee ñëw dugg Turquie, génn Turquie ñëw dugg Grèce. Biñ duggee Grèce après ci lañ def yoonu suuf bi. Tapote leen live bi tey, débat bi high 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 level la. Léegi ñoom jeunes yooyu nag ñoo ñëw def Grèce, topp yoonu suuf bi, def Serbie, def Alban, def Roumanie, def Bulgarie, Ungaan, yaa ngi dégg, Croatie ak ban dëkkaat waay, Croatie, Slovenie, xaw ma na nag nan topp dëkk yooyu ba ñëw ne cabax ñiy dugg ci àll bi. Ñëwee dañ nit ñi, tubaab bi dañ leen di recevoir parce que xam nañ ne ñii ay jeunes lañ, parce que ñooñu nga xam ne dañ cee dawee ñëpp ay étudiants lañ, ñii ay ingénieur lañ, ñii ay docteur lañ, ñii ay banquier lañ, mais guerre bi moo tax ñii ay mécaniciens yu xarañ. Léegi dañ leen a recevoir. Biñ ñëwee nag fii, xam nañ ne am nañ métier bi ba pare, ñenn ñi dañoo continuer seen jàng. Moo waral fii da ngay ñëw tey yow nga gis fi naar bu fi def 2 ans, 3 ans, yor Mercedes buy jor 60 000 euros, nga toog naan waa kii yow ñoo bokkoon doon jàngandoo làkk bi. Non, non, dafa ñëwaale ak métier, dafa ñëwaale ak xam-xamam. Naar yi ñoo ëpp xam-xam tubaab yi. Ma wax leen lii tey, naar a ëpp xam-xam tubaab. Avion yi ngeen di gis ñu koy dawal, naar yee ko dàq dawal ci lu Yàlla bind. Yéeg avion naar yi sax moo ëpp sécurité que ngay yéeg avion tubaab yi. Moom lañ ay Perse lañ. Léegi nag xeetu naaru Iran, Irak yi doo leen gis ay France yu bëri. Ñoom dañoo bëri Allemagne fii, dañ fee baree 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 bari ba nga xam ne dañ fee bari ay Iran, Irak, Serbie. Déggal xoolal ma naan Serbie, Serbie ci Europe de l'Est la, dama juum. Syrie, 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 surtout ma syrien, Syrie yi dañoo baree baree bari fii ba nga xamante ne. Mais tey ku ci ñëw 2 ans, 3 ans, am nga sa B1, am sa B2, dem C1, dem nga sa université. Ñenn ñu ay docteur lañ, jël nañ seen nationalité, yàgg nañ, vie bu bien la ñu am fii. Ñii jënd nañ seen kër. Billaahi, ñoom ñëpp a jënd fii nag kër. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Xam nga ñoom ay famille nombreuse dañ, ñoom dañoo mën a jur. Syrie ñoo gën a yeewu ci lu Yàlla bind. Installé nañ, am fi ay nationalité. Te xoole biñ fi ñëwee yàggul de, même pas 5 ans, 6 ans nii ci ginnaaw nii, yor nañ ay passeport, am nañ fi ay kër, ñenn ñi ubbi nañ fi ay Laden, ay magasin yuy jaay lekk ak naan. Ñenn ñi boo xoolee fi magasin yi fi nekk yépp ñoom ñoo ko moom. Kon naar Yàlla da koo may. Non, tey moom dama bëgg rek ñu waxtaan ci sérieux. Yaa ngi dégg kii nee na ils sont iraniens yi, ñoom ñoo dàq faj ci àdduna. Même chirurgie plastique bii nii ngeen di gis, ay defar bakkan nag de, chirurgie esthétique, ñoom ñoo ko dàq. Dañoo bëri ay docteur, dañoo bëri ay ingénieur Iran. Comprendre nga? Loolu dama bëgg ngeen xam ko. Léegi américains yi ngeen di gis ñu leen di attaquer parce que seen dëkk yi dafa am ay ressources naturelles, seen dëkk yi dafa am pétrole, dañoo am pétrole. Te comme ñun français yi rek nit ñuy def, di ñëw Mali indi fa guerre, jël seen or bi yóbbu. Comprendre nga? Ñëw fu mel ni benn dëkk Afrique am coup d'état, foo leen gisee ñëw rek xam leen dañuy profité pour sàcc. Américains itam noonu la ñuy profité wee ci ay Iran, Irak, genre truc yooyu. Fi mu tollu guerre bi nii, ñu xoola dañuy yebal seen soldats yi, dañuy gaaw sàcc li ñuy sàcc, ñuy gën a reyante di sànni ay bombe. Syrie noonu lañ ko def, dañoo jël Syrie yàqate ko di rey xale yi ndax pétrole. Waaw, ba ci corona bi ñuy wax, corona mësta exister, dañ koo def rek pour genre mën a contrôler nit ñi, pour mën yow foo dem ñu contrôler, foo jëm ñu contrôler, parce que kii yooyu nga xamante ne moom lañ la doon tegal noonu, nga xam ne yow boo duggee France rek ñu yónnee la message ne la dugg nga France wala dara. Feebaru corona mësta exister. Yooyu yëpp dañ koo def rek ga billaay corona existé wul. Yooyu dañ koo def pour mën a contrôler monde bi, mën a contrôler nit ñi, bëgg a xam nit ñi ci lan la ñuy dox, foo dugg ak foo génn, ndax corona bi ñu ngi ci doon contrôler nit ñi. Yow da ngay dugg France, sa téléphone sonné ne la bienvenue, dugg nga France, waaye boo retourné na nga dem gaaw nga def test. Kon déjà yow ñu ngi lay contrôler.
Nan lañ xam ne yow dugg nga France ba tax ñu yónnee la message ne la période corona bi ku demoon voyager dëkk boo ne cëpp? Ah, man de xaw ma, mais man de bi ma nee France fii nga xam ne ñoo yor wàllu santé bi mu nekk Gesundheitsamt, dañ maa yónnee message ne ma génn nga Allemagne, mais na nga fexe ba booy dugg si waat na nga def sa test balaa dara di xew. Waa kon kay loolu mooy kay contrôler monde bi. Ah, ku daan dem say voyage nga ñëw nga génn, ñu yónnee la message ne la génn nga balaa ngaa barke yonent bi. Xaw ma ndax yéen daan ngeen jot voyage yooyu, kii yooyu, message yooyu, wala yéen daawoo leen ko jot. Am na benn instant interdit ñu woon kenn dem, mais boo duggee ci beneen land boo xam ne bokkut ak sa land, man de boo duggee beneen land comme ça, yow nga jógee Allemagne, yow nga dugg France, boo nee ca message bi day ñëw, benn notification day ñëw. Maa la wax lii, boo dugg see waatee tam ca notification bi tam day ñëwaat ne la dugg si ga, demal nga def sa test corona nu mu gën a gaawee. Maa la wax lii, te boo demee defoo ko wala ñu toog gisuñu la wala dara, affaire bi dafa sévéroon. Moo tax ma ne leen monde bi fi mu toll nii lu bari existé wul, lu bari existé wul. Dañuy bëgg di contrôler nit ñi, di bëgg di contrôler monde bi, di bëgg di xool nit ñi, mais feebaru corona mësta existé, mësta existé. Dañ koo defoon rek indi benn panique. Waa léegi ana corona bi léegi? Tëmbal tëmbal bi sama doom ji nuyu naa la léegi. Ana corona bi? Ana corona bi léegi? Nit ñaa ngi doxe seen soxla. Corona mësta existé. Yow man bàyyi ma tubaab yi nga xam ne ay duulkat lañ. Bu loolu weesoo tamit, Allemagne tam c'est chaud. Mbaa xam ngeen ne Allemagne guinéen desatu fi? Mbaa xam nga ne chaque jour Lufthansa mu ngi roñ guinéen yi di yóbbu, ñu ngi roñ guinéen yi di yóbbu, refoulé refoulé bu ne mut ci digg réew mi, parce que ministre des affaires étrangères bu Guinée moo signé neen nañu indi guinéen yi. Allemagne nag guinéen desatu fi, ñu ngi leen di buub di leen yóbbu, jigéen ak góor ak ñi am doom ñëpp. Xaw ma nag ndax yëg ngeen kaa boobu wala yéen yëgoo leen ko. Ah, ñooy wax de ku dugaloon asi dëkk. Ah, ñu ngi buub guinéen di yóbbu de. Barki Seydina Muhammad, yéen a ngi toog waaye dëkk bi yëngu na. Dama ne la ñu ngi refoulé guinéen comme ay weñ, ay xale, ay yaay ak ay jigéen ak ay góor. Ñoom daal dañ leen di duy avion ba mu fees rek daal dem sotti Guinée. Bu feesaatee ñu duyaat ba mu fees dem rek yóbbu. L'heure est très grave. Nee nañ ministre des affaires des étrangers bu Guinée Conakry moom moo ko signé, moom moo ko signé de. Ñu leen di yóbbu nii, maa jaxasoo. Ah, nee nañ de ministre ba moom moo ko signé. Xam nga loolu ñun fii nii sénégalais yi, nguuru Macky Sall am na lu ñu signé loon fii ak allemand yi. Foog naa Macky dana woon nañu indi sénégalais yi, ba am na sénégalais yoo xam ne jot nañ leen refoulé. Am na ñoo xam ne bañ doon liggéey dañoo dagg seen liggéey. Xam nga bu njëkk fii Allemagne soo ñëwaan nga dugal asilu sénégalais, daan nañ la permettre nga dem école, daan nga jàngi te après mën nga liggéey ak permis de working. Mais depuis nguuru Macky Sall, xaw ma lu ñu signé woon ak allemand yi, mujj gi képp kuy sénégalais ñu dagg sa jàng, ne la amatoo droit jàng ci dëkk bi, nga liggéey ñu ne la arrêté, amatoo droit nga liggéey. Maa la wax lii kay, képp ku vécu lool kay te yëkkati sa loxo ci kaw. Man moom boobu man moom lijjantiku naa, mais man moom fekke naa loolu. Am ñoo xam ne dañ doon liggéey, ñu dagg liggéey bi ne leen amatoo leen droit ngeen liggéey fi yéen sénégalais yi, amatoo leen droit tam ngeen dem école. Bàyyi sénégalais yi noonu, mujj gi ñu leen di nax Naan leen ndax bëgg ngeen a delluwaat seen réew léegi, wala ñu di leen nax naan leen dañ leen di may këyit, dem leen seen kii, ngeen dem ngeen indi seen passeport. Waaye yow demal sa consulat nga defar sa passeport boo xam ne ñoom ñoo lay jox car gratuit, jox la paas, jox la yóbbul. Buub leen ban dëkk la? Allemagne gi ma nekk. Buub leen ñu dem consulat ba ndax daan leen rek pour ñu mën a am seen passeport, parce que fii nit mënta refoulé kenn te gisut sa nationalité. Tey tubaab même bu la mayul këyit, même bu la diggee refoulé te xamul te yow tegul sa bët passeport, mënu la yóbbu fenn, parce que passeport ngay am droit refoulé nit ki nga xam ban nationalité nga. Man tey mën naa ñëw ne la sénégalais laa, mais yow ñoom lan moo leen di wan ne man sénégalais laa? Dinañ la d'accordal de ne la sénégalais nga et tout, mais nag amuñu droit yóbbu la Sénégal te yoruñu sa passeport. Tey mën nga ñëw ne malien laa, ñu ne la ok, mais kenn mënu la yóbbu fenn tant que jëluñu sa passeport nii ba gis ne Rokhaya Fall ci nekk nangam sangam, nationalité sénégalais wala nangam wala lii, kenn amul droit yóbbu la. Moo waral ñu bëri dañ daan denc seen passeport yi. Europe boo amagul kayit bul doxantoog passeport. Bu fekkee légal go bul doxantoo ak passeport, parce que passeport mën nga doxantoog moom mu yàq sa àdduna. Tubaab bi pour ñu refouler la, il faut ñu gis sa passeport. Bu ñu gisee sa passeport nii ba teg ci bët, des fois nag ñu nax la ne la dañ lay may kayit. Waa léegi indi sa passeport, bu fekkee da nga bëgg a liggéey léegi amul problème indi. Noonu lañ leen daan naxee pour delloo leen. Nga ne ah man de nee nañ ma naa indi sama booy indi di yàqu. Waaw, kon nag Allemagne lu bari changé na, lu bari changé na. Même asile bii léegi nii, léegi bu ñu la joxee Duldung, léegi bu ñuy refoulé waate ci liggéeyukaay lañ lay fekk, fu nekk mën nañ la faa fekk pour yóbbu la. Moo tax boo ñëwee fii buñ la nee jox mënuñu laa may kayit, génnal dëkk bi, noo génnal nga dem feneen, ndax Europe yaatu na. Mais tey da nga fiy nekk di xoolal même Gambien yi nga xam ne dañ leen di jàpp ci jaay bu weex bi, xoolal ñoo ngi leen di refoulé nii normal. Man gis naa koo xam ne dañ koo refoulé ndax fekk nañ ko benn takk asiya mbaax sum doon jaay noonu takk, ñu amaale ci occasion yóbbu ko. Pour yéen ñi nekk Allemagne, def leen très attention, nga xam ne légal goo leen de, parce que fi mu toll nii l'heure est très grave. Ñoo ngi jàpp nit ñi di yóbbu te dañoo saay-saay. Bu ñu commencé seen yóbbu lii, ah ku ci bokk ku ci bokk ñëpp lañ ci raxasale saale waale ñëpp, parce que ñoom nee nañ étranger yi ñoom ñoo yàq Europe, te pourtant ay duulkat lañ. Parce que tey Allemagne fii étranger yi ñëw dañ koo suqaliwaat. Xam nga nan lañ ko suqaliwaatee? Ñoom seen population bi dañoo màggetoon ba dañoo amoon problème pour ñoo xam ne dañ leen di fayal seen rente bi, seen retraite. Xanaa xamoo Allemagne da doon dugg ci crise, xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko, mais da doon dugg ci crise bu metti. Mais comme dañoo yeewu, ci la maman Merkel ubbee buntu yi ne xëcc waa Iran, ne Flüchtlinge ngeen yépp ñëw leen, kaay leen ma may leen loxo. Boobu mu ngi leen di xëcc yéen jeunes yi pour ngeen ñëw ngeen mën a liggéey, ngeen fay retraite bi. Xanaa xamoo étranger yi ñuy dugg si waat ñoom ñoo su amatul woon. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi ñu ñëwee xëcc waa Iran, jël fa ay xale yu ndaw yoo xam ne 20 ans la ñu am, ay étudiants, ay ingénieur, ay docteur, xale yoo xam ne guerre bi yàq na seen dëkk, eggalew ñu seen jàng. Ñoom tam ñu muus former leen, defal leen ay formation, guider leen, sànni leen ci seen hôpital yi, ingénieurs yi ñu sànni ci. Ñooñu tey ñoom ñooy liggéey nii, ñoom ñooy fay retraite bi, ñoom ñoo suqaliwaat dëkk bi, ñoom ñoo suqaliwaat dëkk bi. Ah waaw. Léegi nag ñun étranger yi ñun dañoo ñaaw yaay. Léegi ñun ne buñ ñu usee ba jël seen intérêt, bu ko defee nag ñu génn ci mbedd mi naan Ausländer raus, Ausländer raus, Ausländer raus, yaa Allemagne de noonu la ñuy dàqee étranger yi, Ausländer, Ausland. Nee nañ na étranger yi génn ci biti. Maa la wax lii. Noonu la ñuy def de. Fi mu toll nii, allemand yi bu ñu toogee seen kër yi, xam nga lan la ñuy ñurumtu? Ils n'aiment pas les étrangers africains. Waa ñoom mënuñoo bëgg étranger africain yi, parce que booy wër lu ñàkk jom ba ñëw ci étranger africain yi, da ngay wiññeeku, surtout seen jigéen ñi, nigérien yeeg ñooñu ñoo yey. Li ñuy def duñ ko def naar yi. Dañuy ñëw fii ci dëkk jaam bi, duñu liggéey, jur dëkk bi ba mu fees, di jël social. Caritas ñu nga taxaw, buntu Diakonie ñu nga taxaw, fu ñuy séddalee meew ñu nga fa, fu ñuy séddalee ay couches ñu nga fa, fu ñuy séddalee ay spaghetti ñu nga fa, ak seen 17 doom. Yaa ngi dégg, ñooy toroxal nit ñi, taxaw ci mbedd yi di yalwaan, ñooy def ay yëf. Waaw, ñoo yey bañ a bëgg africain yi. Yenn africain yi ñoo yàq deru Afrique. Bu ngeen gisee nigérien yi ni ñuy def ci dëkk bi, wala ngeen xool yeneen dëkk bi, ngeen xam ne africain yi dañoo yàq Europe. Boo demee Paris gee, France, xanaa xamoo dëgg neexul, mais gis nga France, barki Seydina Muhammad, li mu leen di wax dëgg gu wér péng la. Parce que tey boo xoolee, ah, Château Rouge bee ni ko africain yi def, yaa ngi dégg, am ñoo xam ne dañoo lal ci mbedd yi pont, tëdd fa, tëdd ci mbedd jàmbur bi. Màggetu caga congolais yi teg seeni iñam, màggetu caga congolais yi, ñeneen ñi daal di teg seeni kii, jël dëkku jàmbur bi fu ne ñu lal faa la Saint-Denis, Barbès, ci dëkk boo xam ne dëkku jàmbur la. Barke yonent bi, am na benn instant tubaab bi dañoo wax dëgg. Yaa ngi dégg, jàpp miiru tubaab bi, saw koo sawa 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 saw. Da ngay dugg sax ci ascenseur boo xam ne fàq nañ ko. Yaa ngi dégg, ascenseur da ngay yéeg mu xeeñ saw, yàq miiru tubaab bi, saw ba miiri daanu. Ah, ñëw ci dëkk bi saa nga liggéey, bëgg lu yomb, di sàcc carte crédit jàmbur yi, di sàcc téléphone yi. Allemagne gi am na fi ay africain yoo xamante ne, barki Seydina Muhammad, dañuy xëy di sàcc ay iPhone xale yi. Dañuy xëy di sàcc iPhone xale yi. Bu ñu xëyee ci train yi dañuy nekk di tafu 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 laa la wax nii, tafu ay tafu téléphone, ay jël yëfu jàmbur. Ci yooyu noonu ci la ñuy dox. Moo tax kenn duñu respecté. Yenn africain yi ñoo yàq deru Afrique. Dëkk boo fi nekkee bëgg ñu respecté la, da ngay xëy di gont, di liggéey, di participer, di fay sa retraite. Su boobaa tubaab bu ne la xaa, nga ne ko xaa. Mais da ngay gis tey jii suñu mbokk africain yoo xam ne billaahi dañuy xëy suba ba ngoon sàngu, dañuy xëy suba ba ngoon sàngu. Yor nañ lu tolloog juróom-ñetti doom ci biir kër gi, dañuy sàngu. Bu ñu xëyee kowet la ñuy def, defar seen kër, tëdd sàngu, xaar RSA wala ñu xaar Bürgergeld. Yaa ngi dégg, bu weer bi deewee, bu ñu leen fayee, ñu dem jënd seeni côtelette. Yaa ngi dégg, jënd kànja, jënd jën ba pare. Noonu nag la ñu fiéree. Dañuy def course que mel ni ñoom dañ leen a fay salaire. Boo leen fekkee ci butigu Africa Laden yi, xoolal, dañuy fier. Xoolal, dañuy jënd jën bu mag, wàcc saaku ceeb. Xam nga ne am fit weesuwut nga toog ñu lay fay ci yalwaanu jàmbur, nga ñëw toog naan dangaa wàcc sa saaku ceebu 25 kilos noonu. Fier, jënd ay jën, naan ko daggal ma yàpp, daggal ma li, daggal ma laa. Te xoolal liñ leen di fay noonu du leen jëriñ dara. Balaa weer bee dee nga yërëm leen. Barki Seydina Muhammad, ñi jël social ñëpp, balaa weer bee dee, barki Serigne Touba, ay butéel la ñuy dajale pour dugal butéel 25 centimes yi, wala ñuy dajale ay weccet su sew su xonk soos, wala ñuy wër seen kër yi fu ne ñuy làmbatu seen poosu jeget yi. Maa la wax lii, balaa weer bee dee li ñu am lépp taal ko. Weer bi daal moom buy doog a dee nii ci commencement bi ci la ñuy génn. Bu weer bi demee la 15, ñoom ñëpp ay sànguwaat tëdd, ñoom ñëpp ay sàngu tëdd boqatu, parce que boobu dañuy reyaale temps bi di xaar weer bi dee pour social bi fayaat leen pour ñu mën a demaat def shopping. Mais à partir le premier, le 29, ñoom ñëpp ay jeegu, ñi yor seen Kinderwagen yi, yaa ngi dégg, teg seen doom yi di reetaan, lu ñor ñu ree, lu ñorul ñu ree. Kenn ki ŋàbb, des fois ñu dugg ci boutique gi ne doom jëlal lii, jëlal ki, mais may leen fii ak 10 jours, ñoom ñëpp ñu bankuwaat. Dafa metti. Xaalis social bi du dara, ay 400 euros, 300 euros, boo liggéey da ngay am plus.
Boo liggéeyee da ngay am plus. Ñoo yàq réew mi, ñoo yàq réew mi de. Ba pare du ñu am retraite. Te ba pare nag, xoolal xaalis bi, dañ ciy xuloo de. Buñ toogee ñoo ngi dem Google di xool une deux trois, ñu woote social bi ne la yow daa am beneen xaalis boo xam ne dafa génn, dafa am beneen xaalis boo xamante ne Urlaubsgeld la tudd, te lépp nag la ñu xam. Bu ko defee kooku ne la ah, loolu de loi bi dañ ko waxtaane assemblée mais fayaguñ ko. Bu ko defee ñu ne ko ah, loi bi kañ lay d'accord ci loi? Mbaa xam nga ne li ñu programmé, li nga xamante ni tubaarikàlla nii politiciens yi dañ koo programmé assemblée nationale, comme ñu ne nii ah, xale yi de tubaarikàlla ci 2026 bii am nañ benn bonus boo xam ne day ñëw, xale bu nekk di nga am 500 euros wala 60 euros. Xoolal, dañuy jékki saay rek bu heure ba jotee noonu te versé luñ leen ko, dañuy woote, dañ naan allo, tubaarikàlla, Frau Hoffmann daa di wuyu. Bu Frau Hoffmann wuyoo, ñu ne ko ñun de daa am lu ñu dédiké ki yoon ci xaalisu xale yi. Dañ na woon le 25 octobre bi xale bu nekk da ngay am 500. Léegi bu ko defee Frau Hoffmann ne leen loolu de ah, lu ñu waxtaane la dem, loi bi appliqué guñu ko. Ñu dem Google génn ko ne ko mu ngi nii, newoon nañ à partir de 25 octobre, tey la 27, nga ne fayaguñu xaalisu xale yi yow. Bu ko defee kooku ne la xam nga lan la, bu may indil problème affaire yi ñun egseegul ci ñun, ñun egseegul ci ñun. Bu ñu paree daal di coupé, woo keneen ne ko waa yow ah, bonus bi lan moo tax ñëwagul? Bu ko defee xarit bi ne ko ah, ñun de fay nañ ñu parce que ñun dañoo dëkk ci région de Baden-Württemberg, ñun moom jot nañ. Est-ce que kon nekkul ne Bayern ñoom ñoo yéexle wala fii? Bu ko defee nga woowaat keneen ku nekk Düsseldorf, waaye yow bonus bi may dégg noonu ci ki yu xale yi, yow say doom dañ leen a fay noonu da lañ koy jàppoo. Léegi bu fekkee ñaari nit wax nañ ne ñoom seeni doom jot nañ, barki Serigne Touba, madame Hoffmann am na problème, dañ koy woowaat tëggal ko tëggal boo xam ne ne ko sama ñaari xat yi nekk fii jot nañ bonus kii la moo tax jotuñu. Dañuy wër di xuloo ci bonus yi. Kii nee na ni yaa ngi sulli mbooti coono boobu noonu, coono boobu noonu, coono. Xanaa xamoo, gis nga man mii, xoola taal saayit laay liggéey de. Su ma neexee léegi mën naa def Antrag Kinderzuschlag, am naa droit jot ko. Ñu nekk Allemagne xam nañ ko, Kinderzuschlag. Yaa ngi dégg, mère célibataire laa. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, ak sama bakkanu ñaari doom yi defuma ko parce que xam nga lu ma tàyyal remplir lettre bi, abal indi sa kayitu temps, indil sa nangam sangam, indi aw ma sax jot bi. Man boo ma bëggee tëng ray ma nii rek ma dee, génneloo ma ay papier naan ma jëlal li, ñaata ngay fay kër, yaa ngi dégg, sa Lohnabrechnung li ngay fayeeku, sa këyitu doom yi, Kindergeld, Unterhalt, wie viel verdienen, naa Antrag nangam, deine Rentenversicherung, deine Krankenkasse. Man boo ma bëggee dofloo nii, laaj ma këyit yooyu. Defuma Antrag bi, jotuma ko parce que këyit yi ci boppam man mën na maa dofloo. Man ay lu jëm ci wàllu këyit, papier, lettre, man damay jox dépression. Moo tax may liggéey comme mbaam parce que bëgguma dara lu ma fat. Ay de boo dugalee lii ak ay nangam sangam ak boo ko laajee ñu jox la ko, nekkuma sax foofu. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab, ak Yàlla bu ma fanaan. Man damaa bëgg a nekk ci sama jàmm, bëgg a nekk ci sama tranquillité, moom sama bopp, di def lu ma saf, sama compte bi lu ma neex jënd, di def samay shopping online, di jënd lu ma saf te kenn du ma tere. Mais tey imaginel tey boo nekkee social te liggéeyoo, sa compte bu ci 50 euros duggee dootoo ko defati. Am na yenn jënd yoo xamante ne boo ko, parce que boo nekkee social dañ lay laaj chaque 3 mois da nga leen di yóbbul yow ñoom xaalis biñ lay fay, li nga ci def, maanaam revue de banque la tudd xaw ma nan, da nga leen koy yóbbul.
Waa léegi man tey jii samay revue de banque ku ma ko yóbbul nga gis ci Zalando 300 euros, PayPal 250 euros, Fashion Nova 100 euros, Zalando Outlet 200 euros, JD 150 euros, JD Sport 250 euros, Adidas 60 euros. Kon dinañ ne waa kii kon liñ koy fay fan lay lekke? Man mi nga xam ne damaa yàqu ci jënd online. Man des fois dama yeewu 2 heures du matin di jënd online nii, barki Seydina Muhammad. Damay toog di jënd online comme c'est pas possible. Déggoo ma de, lii may wax nii da am nañu ko comprendre. Waaye léegi tey jii nga toog 3 mois ñu ne la indil ñu ko, te xoolal bu dee Allemagne la fii da nga koy indi far fos. Soo ko indiwul weer ba ca topp ñoom kenn du la fay. Benn kayit buñ la laaj, kayit bu ci manqué, barki Seydina Muhammad, bu weer bi xoolal bu beneen weer bi deewee da ngay toog di xaar doo gis dara. Nga ne leen lan la, ñu ne la dafa am kayit buñ la laajoon, kayit boobu tant que indi woo ko kenn du la fay. Déggoo ma de. Nga toogaat ñu ne la indil ñu kayit bi, indil ñu lii, ngay wër ay kayit. Loolu mën na laa jox sa problème mu bopp. Kayit boobu bu ñëwul lii nii doo ko laal. Des fois ñu ne la waa xale yi war nañoo am lii ak lii, mais kayit bii ngay indi, nga dem indi lii nangam sàngam, nga indi lii. Waaye yow jot boobu noonu kan moo ko am? Man dama am jot boobu, xalaatuma ko ci àdduna. Moo tax may liggéey guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ndax bëgg a nekk rek ci sama jàmm. Man ci sama jàmm laa nekk. Man kenn laaju ma benn kayit, aw ma kayit bu may jox kii que ce soit. Xanaa samay lettre yi ñëw ma remplir, bu at mi di jeex ma remplir. Bu ñu laajee sama cantine doom Kitafino, maa koy chargé sama bopp ba mu fees. Mittagsbetreuung ma fay sama 89 euros ca école ba. Benn xale bu nekk ne kee 189 euros, keneen ka 80 euros, 80 euros. Cours du soir ma jox leen sama banque, su weer deewee dañ koy dagg mu dem direct ci cours du soir bi ñuy dem. Dagg nii lañ may daggee, dagg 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 dagg. Xam nga fi mu toll nii weer bi dee na, tey la première. Tey jii xoolal su ma ubbi woon sama compte, sama online banking nii nga gis, da ngay gis dagg-dagg yi nii: location view, Vodafone view, Vilan view, Handy Vertrag view, Kitafino view. Yaa ngi dégg, nang diw courant view, télé chaque 3 mois 65 euros xawma 63 euros view. Yaa ngi dégg, daa assurance na view, assurance na un asi da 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 noonu lañ koy coppatee, coppet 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 coppet. Mais baax na, même boo desewul dara di nga nekk ci sa jàmm, di nga nekk ci sa salaam, di nga nekk ci sa jàmm. Barki Seydina Muhammad. Ah waay jaw vilaan dëgg la, wifi moom c'est zéro continue naa dem dem dem, noonu lañ koy vurujee, vuruj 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 vuruj. Mais baax na, au moins di nga nekk ci sa jàmm, di nga nekk ci sa salaam, kenn du la sonal. Gis nga social dafay joxe dépression, ñu bari xamuñu loolu. Ay kaaf yi, ay ñun Allemagne ñu ngi koy wax Bürgergeld, Job Center, ay kaaf, ay nangam sangam, ay billaahi dalay jox dépression. Da ngay am dépression te ñi fay nekk dañuy réew, dañuy ñàkk kesta te duñ la respecté. Te buñ lay fay nii ba mu yàgg. Schaffst du sparen? Ja, freilich, freilich, meine Schatzlein, doch. Denc kay moom mënta ñàkk, denc mënta ñàkk. Fii ñëppay sa seen bopp di denc. Boo yoree ay doom, kan mooy liggéey di jaaxaan di sànni ci àll bi te doo denc? Madame Cornet, maa ngi lay nuyu. Denc baax na, même bu dee weer 50 euros sax wala 20 euros sax baax na. Xam nga kay lu bon bañ a denc dara.
Waaye yow amal rek loo xam ne danga koy sànni rek, doo ko laal, nga bloqué ko, yaa xam 20 euros la. Waa Rara, nuyu naa la, maa fa yàpp duul. Kii nee na fan laa ñibbisi jëm? Man ñibbisiw ma, fii laa dëkk. Man ñibbisiw ma. Baax, yaa ngi dégg. Ana Ouzin Mbaye, lan la wa? Rox si sarax ma 10 000 yi, yoruma, yoruma de. Kii lu mu wax? Ma non, fi ñu nekkoon noonu di waxtaan baax na léegi. Ah, Ouzin Mbaye kan lay wax naan laa wax mu wéev ko? Ah, Ouzin neex na de. Ouzin Mbaye, man ma wéev ko man nii. Ah, xaaral ba portable kii ba ñëw. Man aw may caaxaan de, man lu ma wax def ko. Kii ni lu mu wax c'est pas vrai. Ouzin Mbaye loolu la leen wax. Ah, kii nee na woo ko fii. Kii nii naan c'est pas vrai. Luy loolu? Ay yéen tey ngeen a arrêté te ngeen bañ a bëgg ay wax. Xëy na kay moom tur bi mu gis kay da xëy na tur boobu la rek. Parce que man sama Wave caga Allemagne ci nekk. Est-ce que xàmme na tur bi? Parce que sama tur newu ci. Kii faux compte la. Ah, te ngeen maa bàyyi te ngeen maa bañ a yëngal. Sama turu Wave caga Allemagne ci nekk, xam naa moom la xàmmewu. Xaaral bu ma paree dinaa woo Ouzin, capturé ko, yónnee ko ko. Xam naa xàmmewul kan la parce que sama tur nekku ci. Rox yaa ngi woor. Ah, maa ngi woor. Xam naa tur bee koo choqué, xàmmewul tur bi. Xam naa daa foog ne Wave bi Rox la. Ouzin bàyyi, xaaral su ma paree naa la capturer tur bi, yónnee lu ko ci suuf. Ah, kii nii lu mu wax? Ma wax ci social bi. La lan laay wax ci social bi? Comme nan social da ngay wax ñi ko maîtriser. Man ba ma ñemee liggéey, amal sa bopp, moom sa bopp, fu la neex yendu. Te ba pare kaay ma wax la, ñu nekk social amuñu droit voyager, amuñu droit tukki de. Bu dee Allemagne la fii, booy tukki da ngay tàggoo, da ngay wax job center ne ko damay tukki. Mu ne la foo jëm. Des fois nag ñu fen leen naan leen sama benn sœur laay seeteeg nangam sangam ak nii ak nii, parce que daa am ay kilomètres yoo xam ne dañ la koy jox ak nombre de jours yi nga war a génn. Barki Seydina Muhammad, Allemagne booy jël fii, booy jël social, booy tukki nii, daa am ay nombre de jours yoo xam ne dañ la koy jox ak ñaata kilomètres nga war a dem. Waxal ci. Ah, man maa la wax lii de. Xanaa xamoo am na ñuy dem Sénégal nii di galayaabe? Mbaa xam nga ne bu social xamoon ne ñu ngi Sénégal tey dootuñu ko defati. Ah, maa la wax lii de. Na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal de, waaye waxuñu social bi ne dañuy dem Sénégal. Ki ne na loolu changé na. Loolu noonu kañ la changé? Ah bon? Ah, amoo droit tukki de. Am na ñu bari ñoo xam ne bu fekkee dañuy def statut seen kii, xam nga ñu nekk social dañuy am koo xam ne moom la ñuy waxal tout le temps, seen assistance sociale bi. Bu ñuy dugal statut nii dañuy ignorer kooku, maanaam dañ koy génn ci statut bi, du ko gis. Dañ ko ci dañ beraata bi dañ ko ciy génne, du ko gis. Ah, kii nee na ça existe toujours, tu peux pas dépasser 6 mois. Roxy a raison, tous les juste 21 jours de vacances dans l'année. Ah, Yàlla baax na.
Ah, man de xaw ma yeneen dëkk yi, waaye xam naa ne fii jooja ma référence, nuyu naa la. Goro yi ak njëkke yi ci suukaru koor, yéen yéen a nekk ci bases yooyu. Defe naa ne monde bi fi mu toll nii, guerre yi am, dëkk bi metti bii, nit ñi di attardé wu, ku ne focus ci seen bopp, ngeen naan ay goro yeeg suukaru koor. Non, non, man di non, non, man genre débat yooyu duma ko débat, parce que man je ne suis pas dans ces bassesses là, ay suukaru koor ak suukaru nday ak nangam sangam. Yéen kon dépassé goo leen yooyu noonu ba tey. Non, non, ah, dépassé leen yooyu. Fi monde bi toll nii, ku nekk booy épargne nga épargnel say doom, wut sa yëfi bopp. Foofu la réew mi toll. Kan moo yorati lu muy gaspiller? Arrêté leen yooyu, ça n'existe même pas. Ay suukaru koor yooyu, ay aada yooyu yoo xam ne yéen yéen a ko jël rek saxalal ko seen bopp, mais loolu kenn tegu ko kenn. Réew mii kenn du mere kenn, ku nekk li nga am ngay def. Mais yéen seen sëy yéen a ko yanu, yéen a ci def concurrence, yéen a commencé loo xam ne mënatoo leen koo continuer. Gis ngeen yéen tam xale yu jigéen ñi, neexoo leen a jàppale, neexoo leen a jàppale. Gis nga nit ki bu la leeree ne lii doo ko continuer, bu ko commencé, muy ci relation, muy ci goro, muy ci njëkke, muy ci fànn yépp. Nit da ngay def li nga mën, nga bo ku la takk nga ñëw naturellement, bu lay bëgg na la bëgg naturellement. Waa Anita Eller, sama rakk jaa ngi noonu, yaa ngi dégg. Mais yéen yéenay ñëw di def loo leen mënul, di commencé jënd ay mbubbu exagéré, di joxe ay yére, bëgg ñëw, mu ngi noonu. Après nag da ngeen di sonal seen bopp. Sénégalais yi, loo leen di tàmmal da nga koy mën a continuer. Loo mënta continuer ak ñoom, bu ko commencé, parce que loo commencé ak ñoom, boo ko bàyyee, ay xas nga ciy jële ak ay saaga ndey. Ñoo gën a baadoolo ci lu Yàlla bind. Man moo tax gis nga nii laa toogee ak ñoom, maanaam nii daal laa toogee ak ñoom man ci digg réew mi. Moo tax damaa noppalu, noppal sama bopp. Mais boo déggee ñu naan la dangaa baax, xamal ne mayekat nga, sa poos a tax ñu naan la dangaa baax. Boo bëggee xam seen vrai jikko, toogal nga stand by, nga téye sa loxo. Ku ci nekk di nga xam jikkoom. Sénégalais moom, pour nga xam jikkoom yomb na. Yow defal ba mu yàgg rek nga retiré wu, ne leen la fa nekkoon nekkatu fa, nga xool ci ngay gis vrai vampire. Ah, mais damaa xam def def moom mooy lan. Mais yow kii ngay sëyal, moom ngeen di sëy, xam ngeen monde bi fan la toll. Boo amee sa jëkkër, nekk leen benn tim, ngeen jéem a créer dara, ngeen nekk ci seen bopp, nekk ci seeni doom. Réew mi dafa nekk bopp sa bopp, na ku nekk tal sa bopp, tal sa doom, tal sa njaboot. Parce que affaire goro njëkke yii, mairie tojotoo yi nga xam ne dem nañ ba dikk, sëy nañ ba am doom, ba am ay sët, ak njëkke yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, pattuñu làgguñu, seen yaram yi dara nekku ci, di toog pour ñu leen di teral, ñuy lekk, di leen jox ay greffage. Loolu noonu dafa yomb de trop. Fii xale bu jigéen bu mat am sa jëkkër di sëy, defal benn tim yaag sa jëkkër, créer leen dara loo bëgg, yan projet lañ war a mën a teg, parce que da ngeen am ay doom te xale yi dañuy màgg. Mais nit ki noo mën a gérer say doom, bëgg a gérer waale ay ponkal ñoo xamante ne apporté luñ la dara. Ah, nit ku nekk da ngay am fulla, am sa fayda. Jëla sa jëkkër nga def ko xarit, mu takk ndigam, nga takk sa ndigg, ngeen teg dara. Bu ngeen amagul kër, ngeen ne ko: "Ah, projet bi de lii la, bëgg naa fi yëg 2 ans, nga takk sa ndigg, ma takk sama ndigg." Ah, suñu doom yi kat dañuy màgg, nañ leen di dencal chaque fin du mois 10 000, chaque fin du mois 15 000, pour bu ñu màggee ñu jéem a def seen permis, jéem a am sax ku leen puus tuuti sax ñu tàq. Foofu la réew mi toll. Waaye topp xew yii, ay meer yu tojotoo dem ba dikk, soi-disant goro, ay njëkke yoo xam ne fu ñu sëy tas nañ fa, ñii am nañ juróom benni doom, ñii ñu ngeeg ñetti jëkkër yoo xam ne am nañ 10 doom yoo xam kenn bokk ci papa. Fu ñu sëy tey suba ñu indi leen, ñu doon ay xale yu ndaw, patu ñu laag, ñu war a takk seen digg, dem liggéey, ñëwaat ci kër gi. Bëgg lu yomb, di jël ay borode jabar ak ay ngénte greffage, boo leen ko joxul ñu lay tëggal. Pour lan? Yëfu ñàkk fayda yooyu moom mooy lan? Man de Europe gi laa nekk, sama xaalis man maa koy liggéey. Man lay neex ma may goro wala ma may njëkke, waaye kenn duma forcé na ma lii danga koy def wala lii aada laak tànku ndey ak bëyu nijaay ak tànk lalu kii ak tànk na. Non, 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 loolu noonu fan lañ ko bind? Fan lañ ko bind laa leen di laaj. Fan lañ koy bind? Nekkul luñ bind ci alxuraan, nekkul luñ bind.
Ay woyu ak sàcc yu dajaloo rek créé seeni yëf. Wareefu tànku nijaay ak lalu njëkkeeg beñu beñende fan lañ ko bind? Traditionnel yoo xam ne ça existe même pas. Kocc Barma sax bindu ko. Mais lan la? Sëy kay togg ba mu neex jox rek doy da ci. Des fois daal nga togg, bu dee goro bu laqale la nga defal ko ci saafara pour mu may la jàmm. Yooyu daal man moom bu dee yooyu moom kii naa ko, ma togg nii jaxasewaale ci saafara pour nga may ma jàmm, may ma salaam, génn sa xel ci sama digganteeg sa doom. Xanaa yooyu, mais ay yére daal xaalis aw ma ko. Lekk daal des fois nga jënd xaaju xar sarax la. Dëgg la, des fois nga togg monsieur bu neex defaale ci saafara ak yooyu noonu pour mu may la jàmm. Bu dee goro boo xam ne la du la mayu la jàmm, mayu la salaam, dafa nekk ci diggante bi, dee ko toggal, dee ko toggal di ci defaale ay saafara, di ci defaale sa yëf, di ko yóbbu lekk jus itam nga ciy defaale ay affaire pour mu may la jàmm, may la salaam, fàtte la, fàtte sa relation, bàyyi la nga xappi nga nekk ci sa jàmm. Yooyu moom mën naa ko. Ah, waaye aw ma xaalis bu may paqueté di ko jox kenn, aw ma tam yére, aw ma yére, aw ma dàll. Lii daal mën naa ko. Looloo nekk tradi di xanaa xamoo leen lii ne ma leen wax ni loolooy traditionnel u Sénégal. Dëgg la, saafara, téere, ëw, wis, toj nen, toj ay kii, looloo nekk teraanga bi gën a fort Sénégal. Ñun loolu lañ ñu xamee. Waa Sénégal ci loolu lañ ko xamee, ay téere, ëw, saafara, genre yooyu, sëriñtu, may ma sama ci waa ci yooyu rek. Ci yiñ leen xamee, insister leen ci yooyu te ngeen may nit ñi jaam, xaas bi du force. Ah, man may Sénégalais, juddoo fa, yaroo fa, xam li xew. Ah, man damaa wax dëgg, man de kenn sonalu ma, man kenn du ma fat, parce que man sama làmmiñ laa yor te man duma complexé, man duma complexé. Kenn duma def loolu lu ma mënul. Kiyaa faal Rox, maa ngi wax ak yow, faale woo ma. Kiyaa, loo wax? Mënuma di wax sama wax ju metti ji di siifaale li ngay wax, wax ko nii léegi lan la fi mu toll nii. Xoolal débat goro yi nii boo ko fi indee nii, xoolal xale yëpp am ay problème. Tey jii soo ubbi woon antenne bi nga gis ko wax ay bal, xale yëpp a goitre, stressé wu ndax seen sëy yi. Xale yëpp a goitre. Gis nga tey boo ubbi woon antenne bi ni ñoom ñëpp ay yéeg naan la gis nga Rox, yow dangaa mel ni ko wan na sama lanc. Yow Rox dafa mel ni xoolal des fois ñu duulal ma naan dama am xam-xam, naan la gis nga yow Rox dangaa mel ni sama histoire ngay wax. Dégg tey boo ubbi woon antenne bi nii da ngay dégg jànjaare Bosta Njaay. Des fois ñu duulal ma naan Rox am na lu la Yàlla may, man bi ngay wax dama ci gis sama bopp di ma duulalaaleel noonu, bàyyi ma ubbi ma benn antenne. Wala kii naan ma Rox ubbil antenne bi, ban antenne laay ubbi? Man mii di couper sama live bi di doog a wàcc, damay dugal samay publicité daal di tëdd nelaw nekk ci sama bopp. Xoolal kii naan Rox bari na xam-xam. Yéen a Rox ubbil tuuti. Allahu akbar. Jéeg gi, jéeg gi ndeysaan dama leen a yërëm, jéeg yëpp a jaaxle, ñoom ñëpp la seen sëy yi am problème. Ubbil ñu soulagé wu. Du ngeen ko fi soulagé woo de, man damaa wàcc, kenn du ma rey ak ay wax, ubbi ma fi ay tam mel ni tubaarikàlla tataa gañ siri. Non, man damay toog, man damay ay reetaan damay jàpp. Billaahi ñoom ñëpp la seen sëy yi am problème. Ku ci gis ndeysaan mu ngi jeex tàkk, ku ci waxtaan ak yow nga tudd Yàlla. Aha, man damaa jaxasoo. Yiish, man de kenn duma teg lu ma mënul. Man damaa noppaliku de, man damaa noppaliku. Pourtant nag kaa ma wax la, man ah aw ma problème mu nekk ak góor ma tane ko dimbali ko, aw ma problème boobu, billaahi wallaahi.
Bu ñu waxtaanee nii, dama leen di wax rek, man vraie personne bi ma doon, nekkuma nit ku matérialiste. Des fois nag bu live bi yéegee damay neexal, mais du ma nit ku matérialiste. Man mën naa nekk ak nit, tane ko, di ko dimbali ci sama wërsëg. Aw ma ci man loolu aw ma ci problème, parce que ça me fait plaisir. Mais xam nga lu may bañ? Ku ma jàppee dof wala nga commencé def yooyu, ñëpp ñëw ñu mel ni ay saq mbokk ya ñëw fële wak ñu xam ne kii kat na ye. Man bugguma yooyu. Man yooyu bu ma koy def may freiné, toog jàpp sama ñaambur. Bañu ma loolu, parce que loolu dara nekku ci. Yàlla mën na laa boole koo xam ne danga koy bëgg nga tane ko, loolu du dara, ngeen jàppalante, ku nekk jàppalante. Mais sénégalais boo commencé loolu ak moom, dañ lay teg dof. Yaa ngi dégg, dañuy foog na yow da ngay joxe pour te fekk am na ñoo xam ne naturellement la doon ci ñoom, dañoo bëgg ki ñu nekkal, tane ko, di ko dimbali te Yàlla tax, di ko jàppe. Mais ñoom dañ ko du jàppee noonu, duñu jàppee ne kii kat, kii mu nekkal, ah, day partager ak moom. Mais dañuy exagérer, ay jékki saay commencé. Kii nee na jéeg ji ñoom ñoo sonal seen bopp. Ah, dëgg la de, ñoom ñoo sonal seen bopp de. Ah, ñoom ñoo sonal seen bopp, parce que gis nga nit naturel dafa am solo ci nit. Gis nga nit looy dugg, dugg ci naturellement. Bul financer pour ñu bëgg la, bul joxe pour ñu bëgg la. Comprendre nga? Bu ci bu xolal, bu ci def dara pour ñu bëgg la. Ki lay bëgg na la bëgg naturellement. Seen famille bu ñu lay accepter, nañ la accepter naturellement. Buñ la bëgg ndax say borode, buñ la bëgg ndax say ceeb yu ya nga fay indi, buñ la bëgg ndax ay cheveux yi ngay maye. Parce que fii tey loo jox sa goro, sa ndey taxaw na soxla ko, wala nga am rakk ju ko soxla, wala nga am mag ju ko soxla, wala boo xoolee sa famille ba ci biir am na ñu ko gën a mérité que ñoom. Comprendre nga? Cadeau nag mënta ñàkk, mais man kenn duma tegal ay argument naan ma ay suukaru koor ak ay reeru tam xarit ak ay añu ndey ak ay añu bàjjan ak. Ba pare am na ci goro yoo xam ne dañoo autoritaire. Yee kaani pudi na ngi noonu, sama waa ji, doomu ndeyu kaani tëmbal, merci beaucoup. Am na ci goro yoo xam ne dañoo baadoola, da nga leen di may ba pare ñu naan la ah, sa bàjjen Rama Jaw, Rama sa sara si laa moom tamit de wax nga dëgg, moom bañ koy takk, biñ lay takk moo fi indi woon tàngal ja ak guro ja. Kooku de boo ko fóone woon borode rek wala nga fóone ko jaara or ba pare, dañuy ñëw di waxtaan ak yow naan la diw fóone ko lii, mel ni ñoom ñoo lay jox yow loo koy jëndee, wala mel ni ñoom seen doom moo la koy jox. Te fii ñu ci bëri dañuy sëy, mais sax la ñuy sëyee. Am na ci ñoo xam ne lu ñu am ñoom ñoo ko defal seen bopp. Am na ñoo xam ne ki ñuy sëyal defalu leen dara, même lal bi ñuy tëdd sax ñoom ñoo ko jëndal seen bopp, du jeex du xaaj. C'est que jigéen dafa bëri sag. Jigéen mën na nekk ci sëy yor boppam te mbindeef du ko xam. Boo waxee mu ne la ah, sama waajee fi jaar, ah, sama waaji bëgg ma, nangam sangam, sagal ma, te orkane sax moom mooy jëndal boppam. Des fois nga gis jigéen jëndal boppam or, nga laaj ko ah, man de sama chéri moom moo ma jox ko cadeau, te fekk mooy teggi jëndal ko boppam. Ñoom da ngay nekk ak sa nit, yéen ñaar li ngeen di dund ñoom duñ ko xam. Ñoom ñu ngi lay gis ngay jekk di takk or di sol, pour ñoom yow seen doom li mu liggéey suba ba ngoon daal di la koy jox. Comprendre? Dañoo war a génn ci bassesse yooyu. Nit ki kay bu xasee ba takk nit ki, yow bu fekkee ku am fulla nga, da ngay génn ci seen couple. Yaaju am personnalité du lambar lambar yi kër goro. Goro bu am personnalité, goro du ko yàpp. Goro bu am personnalité day toog diiñ, am fulla, am personnalité, toog fa mu toog, fa ko paa ba teg mu toog fa jàpp ñàmburam. Dëgg la, parce que bukki tubaarikàlla bu yebee xaw ma lan ca doxin wala. Waa sama rakk Aïdara Karara, nuyu naa la. Chanel Mbaye, merci beaucoup. Mais ah, mista ngi noonu. Sénégal xel kii man xanaa xamoo man ah dama sant Yàlla chaque jour bu ñu waxee naan waa kii nii kan moo koy takk, ma ne leen kenn. Waa kay xam nga ne yii may wax nii, ku sa doom du ñëw danga naan ko yii foofu kay bul dugg. Waaw, foofu moom bul dugg. Pour ñoom ndeysaan toog di wax ay waxu mbang ak ay waxu kii, pour ñoom da xoola déjà man dañ maa considéré nit ku bon.
Déjà man dañ maa considéré kii nii ku koy takk, parce que sama bêtise yi may wax nii yee Pape Sylla sama doom jaa ngi noonu, sama bêtise yi may wax ak goromo yi may wax ak di ñaan ak di ñaanalaate ak di ñaanalaate ak di wax ay bal. Ñoom nee nañ man damaa bon noonu de, ñoom considéré nañ ma, foog nañ ne ñoom ñoo ma gën noonu de, dégg nga. Dañ naan moo ku bon ki kan moo koy dama naan ndokk sax sant Yàlla. Dama naan ndokk sant Yàlla, dama sant Yàlla. Dañ naan ah damaa jombi kat, ah ñoom booy wax say dëgg di wax say part de vérité ñu ne la dangaa bon. Ah mu ngi noonu de, man de di yooyu man buñ ma ko waxee sax damay kontaan. Ay kii ku koy takk, laa ilaha illallah, ay allahu akbar, yooyu dama ciy kontaan, dama ciy kontaan de. Fii ku ñu topp naan la dangaa baax, xamal ne xola dof lañ la jàppee, alalu borom barke ngay doon, dañ lay jëriñ te doo jëriñ sa bopp. Maa la wax lii tey, pourtant man bonuma de, damay wax dëgg bi rek te Yàlla te xëy na nag wax ji su ma ko woddoon mu gën a rafet, waaye man duma ko wodd, man dama koy jël teg ko ci table ji le bim de ça, nga accepté ak nga ñàkk a accepté. Xam nga ñun dañoo yar ci yaru naaféq, ñun sénégalais yëpp dañoo yar ci yaru naaféq. Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Ah nit dangay am sutura, dama sa moroom diw nga di dee ko, xale bi violé nañ ko ci kër gi, ah tubaarikàlla mbokk lii bu génnee day yàq mbokk gi. Xam nga ñun ci genre yar yooyu ci lañ ñu yar ñun ñëpp. Ak sa yaay bu demee ba ñëw tey mbaa añ nga, ah sa tante ban bët la la xool, kenn yónniwu la, kenn deful la lii. Ñun ñëpp ci genre situation yooyu ci lañ yaroo. Ah fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Lii boo ko waxee dina yàq seen diggante nii ak na. Man noonu laa meloon, mais bi ma ñëwee man maa xam ne lii ay duul la, ma coppate ko ci sama bopp ndànk, lu ma bëgg a wax wax ko, lu ma bëgg a def def ko. Dafa meloon dañ maa takkoon ci mbuus, léegi nag dama firi, man sama fray xaayit, damay wax li ma sentir. Te loolu réalité boo xamante ne la dafa doy waar. Yow nan la ponkal mën a nekkee ci kër koo xam ne jarbaatam la wala koo xamante ne magam moo ko jur, kooku nga war koo xool bëtu doom, nga tiim ko sàkk ko yàq àddunaam. Xale bi màggaale lool ci kër gi te yéen ñëpp ngeen xam secret bi. Yaa ji xam secret bi, complice la, papa ji xam ko, bàjjen bi xam ko, ñëpp xam ko. Ñu ne way wuy këpp gaal kenn du ko woy ci affaire famille la, nañ ko dëxëñ. Yooyoo am Sénégal, non nañ ko kii. Léegi xale bi màggaale loolu, màggaale traumatisme boobu, kooku mën na dem ba xanaa gisoo am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen a sàkku ci kër yi, ñu ngi sëy nii de, mais xola amuñu plaisir. Ñu ngi sëy, dañuy sëy nii rek ci cadre sëy, mais xamuñu sax lan mooy plaisir. Ñu ngi sëy et tout, am nañ ay doom, am nañ, te fekk au fond ñoom ci seen biir dañoo traumatisé wu. Affaire bi day ñëw, affaire bi dañ koy fàttaliku tout le temps, te nit ñi amuñu ci jàngat, xamuñu kii lan la, xamuñu lan la. Looloo nekk réalité Sénégal. Pour ñoom nag foog nañ ne seen réalité yooyu moo nekk li nga xamante ne mooy yoon. Te gis nga loolu, ah comme genre secte la. Xam nga secte, xam nga secte, genre affaire dictateur yooyu noonu, loolu baaxul. Loolu xale bu ci génn bu yeboo fippul yooyu génn ko ci sa bopp ba mu set. Après boo paree da ngay faraay, da ngay mel ni ku nekkoon ci affaire franc-maçon, après nga libéré wu. Loolu noonu jikkoy criminel la. Ak naan am na wax yoo xam ne bu génnee day tas mbokk, noppi bu ko wax. Li nit ñi noppi waale ci kër yi dafa bari, li nit ñi di noppi waale dafa bari. Xoolal ma ku ñu sàkku yàq àddunaam, ñu noppi waale ko ay 20 ans, kenn du ci wax, kenn du ci wax. Waaw, nga gis koo xamante ne mu leer la ne kii sa doom la, day sàcc, lu réer ci kër gi moo ko jiiñ, nga naan kaa leen koy suturaal parce que ci kër gi la xewe.
Bu ngeen génnee ci mbedd mi wax ko, yow nga am sa doom muy sàcc, nga war ko war a mën a jàpp yóbbu police ne leen redressé leen ma ko, day sàcc, ngay nëpp nëppal. Xanaa xamoo mère yu bari xam nañ li seen doom yi nekkee, ñoom ñoo ko tey. Billaahi wallaahi wal kitaabi, xam nañ li seen doom yi nekkee, ñoo ko tey. Boo waxee ñu ne la déedéet, du dëgg, melul noonu, li nga koy wax mu ngi noonu. Genre yooyu Sokono stress, sama doom ji, nuyu naa la. Yooyu noonu moom moo am Sénégal, billaahi wallaahi. Ah, sama doom jaa ngi noonu, sama taaw bu góor bi, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Yooyu am Sénégal, da ngay xam sa doom nii, kii day génn di agressé, di rey nit. Bu ñëwee nga may ko ndox mu naan, sàng ko sutura, toog. Ku bon kenn du ko sàng sutura. Gis nga doom boo ko yoree mu bon, bu ko sàng sutura. Bu police ñëwee nee leen mu ngi nii, jàpp leen yóbbu. Nga yor sa doom mu ne ci kër gi di jaay yàmbaax, nga ne patt ak moom. Ku wax nga ne ah ah, deful lool, te yow xam nga ne sa doom ni yàmbaa lay jaay, lii mu lay jox nii ci yàmbaa ji la koy jëlee, nga ne kañ koy suturaal, ne pat, ne pat. Yooyoo am Sénégal, te éducation yooyu nekkul éducation yu baax. Genre jikko yooyu, ku ko mën a dagg ci yow, nga dagg ko nga sànni, nga dagg ko nga sànni. Man xanaa xamoo man ah duma mës a bëri soppe ci TikTok bii. Xam nga la moo tax duma fi bëri soppe? Dafa am jikko yoo xam ne dama koo dindi ci man, te sénégalais yi, tant que yoroo jikko yooyu, duñu ànd ak yow. Dafa am jikko yoo xam ne boo ko amee doo mën a ànd ak yow, te am na yoo xam ne boo ko waxee rek dañ lay considérer ku maanaam kii nekkul nit ku baax, parce que déjà yow génn nga foofu, ñoom fi ñu nekk nekkatoo fa. Yow boo nekkatul foofu rek, commencé nañ laa wax ne yow nit ku bon nga, parce que day mel ni benn genre secte boo xam ne yow yaa ngi ci biir, yow génn nga foofu. Mais naafiq du raw sénégalais ci àdduna. Lii man mii man maa leen ko wax. Xool leen nan ngeen di éduquer seen doom. Déjà ay fen ci xale, xam nga fan lay tàmbalee? Nga dem liggéeyi ba ñëw wala nga génn ba ñëw di laaj sa doom lan lañ ma wax ci kër gi. Ay nit ñu bari ñu ngi xuloo di reyante, te fekk xale yu ndaw ñoom ñooy tas kër yi nii. Xale bu ndaw bu am 5 ans mën naa xëy indi reyante boo xam ne ci kër gi ñuy reyante, di demante ay police, bay xaañante, bay jamalante ay paaka, te xale bu ndaw a koy indi, xale boo xam ne amagul sax 8 ans. Parce que da ngay dem ñëw, lan moo xew ci kër gi? Mu ne la diw def na lii, diw def na lii. Yow tamit nga gëm li sa doom wax. Déjà xale waroo koo laaj, ndax xale boo ko laajee fenkat nga koy def. Xale yu bari ñu ngi màgg nekk fenkat, seen yaay moom moo leen def fenkat. Seen yaay, kër yu bari nga xëy di am ay coow ba ñu xoolal ba ñuy demalante police. Buñ la waxoon coow bi lan moo ko indi, ci xale bu am 5 ans lay jóge wala xale bu am 8 ans. Billaahi, wóor na Yàlla, même quand tu dis les mots, c'est dëgg la. Xanaa xamoo am na coow yoo xam ne man lu ci bëri samay doom dégguñu olof, mais man samay doom duma leen wax mooyu yoo xamante ne fii nii pour yow sooy wax dara sax da ngay jéem a génne xale yi, nga toog nga waxtaan ak ki ngay waxtaan. Mais sénégalais day xale nii day toog, nga gis yaaju toog di nettali problème mu sëyam. Da ngay gis koo xam ne doomam day toog muy nettali problème mu sëyam, te normalement yow boo amee seen papa problème, xale bi waru koo dégg, da nga ko war a wax jógal nga génn nga doog a expliquer. Mais dañuy toog di expliquer, dóor na ma, dama sàkku ma bañ, te yow xale baa ngi toog, bi ma sàkkoo mu dóor ma, gis nga sama doom ji keroog moom moo jël lii jo yooyu yëpp. Après day traumatiser xale bi te yow doo ci bàyyi xel. Nit warta expliquer yenn problème yoo xam ne ñu majeur ñoo ko vécu, xale toog nii di ko dégg, parce que xale kenn du ko laaj. Sénégal de chaque jour ñu laaj xale yi may ma sama moo ma dal hier avec sama peccorgo, sa fille de 8 ans. Dégg nga, ki nee na loolu moom moo ko dal. Ki nee na waroo wax seedeloo. Am na mère yoo xam ne dañuy seedeloo xale, dañuy seedeloo xale ci ay fen loo xam ne du dëgg, ñu koy seedeloo seen doom. Koo gis mu naan la kaay wol sama doom ji nga laaj ko, xamal ne li muy wax day làmbatu. Kaay sama doom ji mën na maa jël seede. Yow kay booy wax, yow waxal lekk, yow kay bu dee dëgg la.
Ki ngay waxal na la gëm, waaye di xëcc ay xale. Yow di yow diw keroog bi fi diw ñëwee te xoolal day xool xale bi que di ko piisaale. Am na xale yoo xam ne seen yaay da leen a jàngal technique gu fen yoo xamante ne barki Seydina Muhammad, seen yaay balaa siif balaa kupp, xale bi xam na fan la yaay ji waxe. Buy wax mu koy tontu parce que xam na li mu ko war a tontu direct. Am na de, am na xale yoo xam ne jarul sax yaay ji naan ko nii ak nii. Bu ko yaay ji naan jàkk, bu siifee rek xale bi day xam fi muy daanele. Mooy xale yi nga xam ne dañ leen a formé. Ah, dëgg la. Man sama doom yi tey bu ay nit toogee bu ñu defee affaire ba baadoo la koo ci wokk danaan la ay ya va si sol lii nii nga ma def nii daa metti. Xale yi fii nii fii koo ci wokk nii, koo ci wokk nii day yuuxu danaan la gajj nga ma, lu tax nga may kii. Waaye xale sénégalais ngay wokk mu xam li nga ko wax lépp, wokk nii rek wala nga xool ci bët. Fii nii xale yi xamuñu wokk. Fii xale boo wokk mu saleeru ne la danga maa gajj. Ah waaw, dëgg la de. Man mii doon naa fi commencé sama doom yi di leen wokk, waaye ku ma ci wokk nga ne ma mama ah waa was babaay da si tut be. Ma ne la ndeysaan cay géer ci laa noppalikoo nag toog doog di def jàmm di wax jàmm. Man nga xam ne sama doom yi duul lañ mën, ca école ba la ñuy dem duulal la. Siège bu bees sax bu ma ko jëndee, bu ñu xëyee bu ñu demee école ne sama yaay jënd na siège bu bees. Léegi tey imaginel tey ma fi doon indi ay góor, kon noonu lañ may duulalee di. Sama maandu gi nekkul ne damaa maandu de, ñi ma nekkal ñoom ñoo téyewul seen làmmiñ, moo tax rek ma di toog rek jàpp ci Yàlla nii. Waaye buñ téyewoon seen làmmiñ ma dëbb réew mi. Kii lu mu wax, sama xarit jëkkër ji da koo fase, mu dem ne doom ji na wax ne papa ji lu tax nga bëgg a bàyyi sama yaay. Waaye yow bàyyi ma, yooyu la ñuy def, dañuy yebal seen doom yi naan ko nee ko papa lu tax nga fase sama yaay. Bu ko defee xale bi bu ñëwee ne ko ah papa lu tax nga fase sama yaay, bu ko defee dañ naan ndeysaan, bu ko defee paa bi day sëngeem ba mu yàgg mu ne ko noo kaay fii. Yooyu yëpp ay stratégie la. Coow loo gis ñu ciy dugal xale, xamal ne yaay ji doy na waar. Koo gis muy jël ay coowam di ci dugal xale, xamal ne yaay ji doy na waar. Man musuma régler, man sama doom yi de man ñoom ñoo yàq sama àdduna. Kooku ma ne ko ah Yàlla baax na nag. Man lu tuuti lee nekk sama problème, lu mag di sax tane na ko. Yàlla de baax na. Ma tere ko loolu, kan laay tere loolu? Ah waaye yow, waa léegi yow kan moo la wax duuli nàmp ko ween yow dafa foor. Ah man mii noonu laa meloon di Luka kat li mu di nàmp rek tubaari kàll. Man noonu man damaa mënoon a fen, léegi rek laa arrêté fen kay moom man maa ci toogoon. Kewel du tab doom jëte bët bët, loolu moom mënul ñàkk moom am doom juy te yebbeeku ni mel ni tame. Loolu moom mënta ñàkk. Mu naan tere ko loolu, kan laa koy tere kii nàmp lii? Man maa ngi nii danga maa gis ma maandu, lu xew ci réew mi ma taal sama laay, nga bëgg man ma am doom ju maandu. Yow bu Luka maandu woon sax yow war ngaa tiit. Ah dëgg kat du neex, doom ja nday ja kéwél du tëb doom ja bët, c'est le sang. Ah ku mag ki moom jàpp na ñaamburam, xëy na kooku jikkoy papaam la yor, waaye ku ndaw ki yee bàyyiwul dara. Ah dëgg la nag, nañ des fois di nga jur doom xool ko nga xam ni kii dangay xam rek toog noppi. Xam nga man damaa xam sama bopp, man damaa xam sama bopp. Man du ma yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem, man xoolal lépp lu bon ci man xam naa ko, lu baax ci man xam naa ko, duma xaar kenn naan ma rox lii ci yow ak lii. Billaahi li ngeen gis ci man noonu mu nekk défaut ci man, man gis naa ko ci sama bopp, toog nopp ba pare nag di ci def traitement ndànk-ndànk, di xool nan laa koy pousser pour mu dem.
Ah, kii nee na xale Europe yëpp noonu la. Ku ndaw ki moom moo gën a bëri affaire. Waa, mu ngi noonu. Ku ndaw ki kooku kay sama doom la nag. Ah yee, sama doom la, sama doom rek laa jur. Xanaa xamoo man daaw ma téye secret. Man léegi sax laa commencé téye secret de, mais bi may nekk Sénégal nii, loo ma wax nii boo poussé nii ku njëkk a ñëw ma ne la yow la yow njëkkate diw de daa fees dell ak ay problème. Léegi daal laa commencé téye secret, mais daaw ma téye secret de. Fat Saw, nuyu naa la. Dëgg la de, te booy wax ni dama naan la araam kuy naan sa fi ngay jóge noonu ki lay remplacer pour toog bi nga fa toogee li nga ma wax yëpp lépp laa koy nettaliwaat, duma bàyyi dara A ba Z. Ah ah, dëgg la de. Léegi rek de léegi daal laa changé di jéem a téye, te des fois sax mu bëgg a rëcc ma téyewaat rek toog jàpp sama ñaambur. Ah ah, Sénégal kat yooyoo fa am entre man ak yow mu jóg nga ne ko ah waaye yow lii ma lay wax na nga noppi de, parce que waxu ko kenn, man la ko wax. Wax ji bu jógee dina xam ne man mii man maa la ko wax. Waaw, te à tout moment nag wax ji mën naa jóg ñu woo la teesante ngay nakk-nakkal. Yooyu am Sénégal di Sénégal ba tey teesante am na fa. Kaay fii yaa wax lii, ma wax la sama lii, nga ñëw waxaat ko lii. Chaque jour ci détail yooyu la ñu nekk. Ah, da ngay wóolu kii, kee wóolu ko mu wóolu keneen ko wóolu ko mu wóolu, ñu nàmpalante ko. Man moo tax fi mu toll man ba ma xamee loolu ba tey li ma intéressé dëgg kenn du ko xam. Damay toog rek noppi jàpp sama ñaambur. Yee, waaye kii du Ndeye Gueye Bijo. Waaye yéen mbaa xam ngeen ne borode yi rafet yu jekk ci digg réew mi Bijo yéegal woon. Xaaral ma ñëw def sax pause publicitaire, xaaral ma ñëw def pause publicitaire.
Maa ngi nii.
Ndeye Gueye dafa dugg ci riirum laay ba pare nga jekk ay borode. Xaaral ma def le gros plan. Séeri papa boy jine, mbaa xam ngeen ne korite gi ku ndey jaayul yàq nga ko. Xool ko dem na. Dëgg la, da baax immobilier. Kii lu mu bind? Mama Jaata dafa def demande. Ana Mama Jaata? Mama Jaata man gisuma dem laay astu jaabee ma ko bind. Nee na moom Mama Jaata def na demande. Ma ne ko wuy, xaaral ma jël ko balaa ma maa tëggal. Ana Mama Jaata? Mbaa daa gedd? Su paree de ñaari ba bërigo kii la may yónnee. Ana Mama Jaata? Yéegala leen ma ko balaa ma songu fii. Mama Jaata.
Allo.
Yee, waaye kii du Bijo.
Damaa amoon appel yow.
Waa sama waa ji nga mën. Mbaa xam nga ne borode yu jekk yu normal yi ak tissu yu rafet yu am valeur yi ci digg réew mi, yow mi yow yaa koy jaay. Mbaa xam nga ne jaaykat tissu yi dañuy xaar.
Li ñuy xaare ëpp na. Nee naa leen dugg naa ci game bi, wax naa leen ko démb.
Nga jekk am guu say borode jekk nga mën a jaay lu rafet.
Wuy ma.
Waaw.
Dencal naa la 10 mètres daal man.
Non non, dama koy jënd. Waaye waxuma la, waaye noo jekkee nii glow nii.
Ay waay, man de maa ngi nii yow barke Sëñ Tuubaa di soog a yeew taalaguma, maa ngi ni bëgg a taal live jaay nii.
yow de koor bi jàpp na. Waa léegi tàllalal fii xale yi.
Maa ngi dem taal sama live nii jaay.
Yaa ngi dem jaay. Waa maa ngi waa mu ngi noonu. Waa gars yi, mbaa xam ngeen ne nday tubaarikàlla fi mu toll nii ay conteneur tissu moom moo daanu de. Lii nii da leen koy jox nii rek.
Nañ ñaan Yàlla lii jeex rek.
Ñaman tàng. Waa lii day jeex. Tissu yu mel ni jàmm boo ko bëggee ak borode da ngay ñëw ci nday. Te nag wax dëgg Yàlla femme brave la, te dafa xam guu xam lu rafet.
Waa gis maa ngi nii Taalibe Serigne Touba laa, kenn xamul lu ma doon rek.
Kon xale yi ko bëgg. Waa mu ngi noonu. Yéen ñi ko bëgg na di ko topp, da ngeen di jënd ci borode yi, ngeen jënd ci tissu yi, mu jaay leen ay yére korité, réew mi yëngu.
Arama njëkk a jënd de, aram de 25 mètres lay jënd démb yow.
Waaye yow aram tubaarikàlla sama sponsor bu kii bi.
Raki ak Raki.
Waa moom anam ara kan mooy rakeeti?
Raki borom natt yu wóor yi, sama xarit bi.
Yee.
Borom fàllu automobile.
Fàllu automobile, mbaa xam ngeen ne yàngoo day xaar. Ay waay, yàngoo day xaar de.
Day xaar de. Day xaar de.
Fàllu automobile de mu ngi ñëw ak loo xam ne fi mu toll nii, mbaa xam ngeen ne yàngoo dootoo leen ko jël ci àdduna, dafa am lu ko gën a neex.
Bu ko gën a xeere loo xamante ne mu ngi ci yoon bi di ñëw.
Génn kay moo beneen bële ah bee.
Rakki.
Mais génnal génnal.
Rakki tubaarikàlla, ma ne ko ci rakki tubaarikàlla, borom natt 100 millions yi, 50 millions yi, ak a wóor ay natt.
Wallaay.
Xale Rakki, le meilleur des meilleurs.
Ah, bàyyi ma def taal live après ñu wax.
Waaw, demal taal live, maa ngi ñëw. Nday day jaay ay tissu. Waaw, mu ngi noonu, tubaarikàlla, macha Allah, yooyu noonu mënu woon a ñàkk. Mu ngi noonu, maa xam nga ne yàngoo dafiy ñëw. Rakki boroom natt yu wóor yi, danga koy natt ci heure, mu jox la ko ci heure. Nattam noonu la jube, natt ciment, suuf, terrain, kër, lépp. Nattu 50 millions, 100 millions, boo ko bëggee da ngay dem ci Rakki. Léegi xaaral ma def sama publicité, bu ma paree tëj. Léegi nag lii waaye ana yëf ya? Ah, jomme amul heure. Waaw kay, yaa ngi gis yii, xoolal. Waa lii bañ na di. Eh waay ndaw Sàmba, xoolal, yaa ngi gis marmite yi. Marmite yi tubaarikàlla, bu ngeen ko gisee, bu fekkee dangaa am foire wala nga am loo xamante ne dangaa am stand, dangay jaay lekk wala dangay jaay, yaa xam dangay jaay lekk, yaa xam loo am wala danga am programme, marmite yi dañ koy louer. Ki koy louer Paris la nekk. Lépp xoolal, lii lépp la lay louer ak fourne yeeg lu civilisé yi. Tubaarikàlla, xam nga ni lii daa représentable. Lii foo ko teg, surtout ma cin lii nii nekk ci kaw lii nii, boo ci toggee ñeexu maafe bee ca toog nga def ci tubaarikàlla ñànkatang ba ca topp nga def ci say hors d'œuvre rek ak say yëf, da ngay dëbb dëkk bi normal. Yaa xam foire nga am, bu fekkee dangaa jël sa stand, xoolal lii lépp la lay louer. Da lay louer marmite yi, daal di lay louer lii tubaarikàlla, jëlal li chaise yeeg baas yeeg lépp moo la koy louer. Yaa xam mariage nga am, yow xolal, ñëwal ci moom. Xolal lii lépp, xolal table yi itam moom moo la koy louer. Da lay louer table yi nga xamante ne ci ngay teg moom. Yow daal doo indi dara, moo lay louer ay marmite, louer la fourne bi, jox la lépp ci prix bu abordable. Léegi lii nag boo ko bëggee, tubaarikàlla, sama waa ji mu ngi France, danga koy woo ci 0033 nga def 673 89 21 73. Maanaam yow boo amee sa xew, xoolal lii nii lépp, xoolal, gis nga moom moo lay abal marmite yii yëpp, dala koy luwe ànd ak fourne bi. Xoolal marmite yi ëpp na 100, daal lay jox bâche yi, xoolal, jox la bâche, jox la chaise, ñu ñëw décorer la, defal la lépp. Xoolal lii lépp moom moo koy luwe ak lii tamit, table beeg lépp. Waaw, moom ñëwoon na fi, jox na leen numéro mag yooyu, mën ngeen koo contacter. Yooyu noonu mënta ñàkk. Waaw, ay ginaar yu frais, korite gi moom laa àndal ci ginaar yi. Dinaa ñëwaat jox leen numéro am, ngeen jënd ginaar yi ci korite gi rek. Ma di leen wax ne leen pub yu meilleur yi fii lay jaar. Tubaarikàlla, macha Allah, Kër Soxor Musóor TV. Boo yoree sa dara bëgg mu viral, da ngay ñëw. Boo ñëwee ma publicité la ko ci heure aram nag. Xam ngeen ko, Dabakh Immobilier moom mooy jaay terrain yi. Xale yaa ngay jënd terrain yi nii normal, dala koy jaay, defaral la say këyit, jox la ko, bal du tàq, fetal du jóg. Woowal ma aram ci 77 468 52 75, 77 468 52 75. Kon gars yi, wasalaam, maa ngi coupé live bi di xaar ba ngoon kaani taal. Xëy na réew mi dina calmé wu nii. Mu ngi noonu, parce que damaa bëgg a nelaw benn une heure de temps.